MMD Média ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di bëggee képp koo xam ni yaa ngi toog ak fa moo nekk di ñu bàyyi xel, ñu leen di bëggee bu baax a baax. Buzz People, gis ngeen danoo bari ay fem fu ne la ñuy génn. Ah donc ñu ngi bu subaa, ñu ngi ci barab yi, ñu ngi ci liggéeyukaay. Tey nag ñu ngi fi nga xam ni place tailleur la, ah Mbaxaar Couture, di Mbaxaar Diallo, maamu Thiam Sagne, maamu Thiam Mbaxaar, borom ku ñaaw mu rey ku réew mu génne koo koy maamam. Ñu ngi foofu nii actuellement nii di ci doxal Buzz People. Xamal rek askan wi nga xam ni ñu ngi jël mbëkk mi, askan mi nga xam ni ñu ngi sóobu fi nga xam ni moom mooy ci géej gi, tekki sans tefes mën na ne. Gars yi, tekki sans tefes mën na ne, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mën noo tekki te duñ génn réew mi, mën noo tekki am loo xam ne moom la ñuy suturloo te duñ génn Sénégal. Focus sur l'immigration clandestine moo tax ba tey ñu ubbee ko te moom lañ tëjee, moom lañ tëjee ci kàttanu Yàlla. Mi ngi noonu. En tout cas ngeen di bëgg baax, di kontaan ci yéen. Malick la àndal tey Buzz People. Dañ koy dooree ak mbiri yi fi amoon week-end bi weesu diggante Sidi Diop ak ay ñoñam. Gis nga la ca xew. Sidi nee na dañoo ñëw pour saboter ko, dañoo ñëw pour yàq soirée am. Dégg nga lam ca wax ci biir li ci Omaro def benn sortie, moom biral ci ay kaddu ne ñi ko def nanu waajal, xam ni ñi ngi seen kaw, ñi ko def xam nanu leen, te it nag nanu xam ni duñ ci bàyyi xànc ak moromam. Omaro loolu la wax. Waaye Mandiaye Seck di rakk ci Wally, moom nee na moom mooy ambassadeur bu Faramaren, di l'ambassadeur Faramaren. Lépp loo xam ni laan na Faramaren, moom ma nga ci biir. Moom Mandiaye Seck nee na Omaro na bàyyi kàcc yi. Omaro kàcc rek lay def. Waaw, bu tayee mi ngi ci xaas, bu subaa mi ngi ci El Hadj Ndiaye, gannaaw suba mi ngi ci Wally Seck. Mandiaye Seck nee na Omaro na rate kàcc yi nga xam ne mi ngi koy def lépp rek, mi ngi ci biir yéen gars yi. Aussi nee na Mandiaye ñëwaat ni Wally Seck nanu def li mu def, nanu fexe ba fi Wally teg suñu tànkam ci musique sénégalaise ak fu mu yóbbu musique sénégalaise, nan ko fa yóbbu. Mandiaye en tout cas attaqué na bu baax a baax ki nga xam ne mooy Sidi ak ki nga xam ne moom mooy Omaro. Mi ngi noonu. Omaro aussi ne waaye aussi ñu ñëwaat ci ba tey ci li nga xam ne moom moo gën a am ci diggante ki nga xam ne moom mooy Yaa Awa. Yaa Awa nag mooy kookee nekk ci série Infidèle bi. Moom diggam ak ki nga xam ni moom mooy Sidi Diop. Léegi nee na fang, kenn nëbbatu ko bi. Yaa Awa man xàmmee moo ko sax, tubaarkàlla, voilà. Nee na fang, indi ma ataaya jooju mu ñëw fii, ndax li nga xam ne moom mooy buzz boo c'est naturel. Indi ma ataaya ji, tubaarkàlla. Mi ngi noonu diggante ki nga xam ne moom mooy Yaa Awa ak ki nga xam ne mooy Sidi Diop, nëbbatuñu ko. Mi ngi ne fang actuellement ni nëbbatuñu seen diggante, ñoom dañuy génn ñoom ñaar, tubaarkàlla. Sidi Diop, Yaa Awa mooy beñam, tubaar mi ngi noonu. Kon nag nañ ci loolu nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ñëw nag ci li nga xam ni mooy immigration bi. Waaye balaa boobu, Malick, dañuy dem ànd ak El Hadj Mansour Diop. Ku ne xam na ko ci synthèse am bu am solo bi. Mansour, ñëwal ci li nga xam ne mooy synthèse bu bis bi tey. Bu ko defee ñu daal di ñëwaat waxtaan ak sénégalais yi ci Buzz People MMD Média, fii rek la.
Jaajëf Mbaye Karim, jaa ngi jëf mbokki ci ànd bi ak MMD Média. Alors information tey ñu doore ko ci kalaame bi nga xam ni way juru ndongo yi dañu koy bëgg a kalaame école privée yi leen bëgg a fayeekuloo daaw ay weer yoo xam ni jànguñu ko. Boobu la situation nag am nañu joxe seen avis, nee nañu xëy na affaire civile la, mën na bañ a am issue bu am solo. Mais association consommateurs yi nee nañu école privée yi li ñuy def du dëgg, du yoon, dañu leen ci bàyyi, ndax ku am sa produit di ko jaay te ki nga koy jaay jotu koo consommer, jënd ko, mënu koo fayeekuloo. En tout cas situation bi ñàng na, mais ñu bëri dañoo jàpp ni état bu Sénégal moom moo irresponsable, parce que état bi yilif way juru ndongo yi ak ndongo yi ak ñiy jàngale, jox leen autorisation ñuy jàngale, xam nañu ni Covid 19 ñëpp la laal, kon kenn mënta fayeekuloo way juru ndongo bi alors que jàngaloo doomam. Ñu bëri nag samp ay laaj ni gouvernement bu Sénégal xamuñu ban tànk lay fecc. En tout cas bu ñu sukkandikoo ci ki yor communication bu ministère de l'éducation nationale, Mouhamadou Moustapha Diagne, dafa mel ni état bi dafa dellu gannaaw wi cax loxoom ci boobu la situation. Bu fekkee nag noonu lañ ko bëgg a doxalee, dina doon lu jéggi dayoo, lu metti lool, te itam dina indi ay cooxe ci l'école yi, ndax fële ci diwaanu Parcelles am na ay wayjuru ndongo yoo xam ne nee ñu ci bisu ubbite bi muy alxames bi, ñoom dañuy amal toogaanu ñaxtu ci buntu école ba, ndax mënuñoo fay ay weer yoo xam ni kenn jàngalul seeni ay doom. De toute façon ci alxames ji 12 fan ci weer bi ñu nekk la école di ubbi, mais mu des nag kon yeneen difficulté yu bëri yu nekk ci suñu kanam. Fan yii la ñu génn, ONG Action des droits humains et l'amitié dañu génne woon benn rapport, joxe ay nombre bu sakkan ci ay ndaw yu dee ci géej gi ndax migration clandestine. Ministère de l'intérieur dañu ko weddi woon. Moo tax nag ñoom dañu ni comme weddi nañu seen ay kàddu te xam nañu ni li dee ci ndaw ñi mat na 500, faaw kon ñu ubbi ci benn enquête bu sérieuse boo xam ni daañu xam ñooñu dee ci géej gi yi ci yan anam la ñu deewee. Te it nag faaw ñu leeral ko ngir mën a décourager ndaw ñuy jël géej gi di dem ci defi immigration clandestine. Dëkk bi neexul, Waaye solution du itam tayle sa bakkan ci géej gi, ndax jaaduwul, ndax ba léegi mu ngi am ay départ. Moo tax ñu jàpp ni gouvernement bi moo seetaan, ndax am na pexe ak solution ngir kat jàkkaarloog passeurs yi nga xam ni xaalis kese moo leen intéressé. Faut pas ñuy nangu di soppi migration bi wàllu business, jël doom yi nit ñi tayle leen ci géej gi, jël sa xaalis def ko ci sa poche, après tëdd di dox ni mu la neexee. Ci diwaanu Fatick, gerte am na waaye commencé gu ñu jënd, te baykat yi dañu jaaxle, sonn jamono ji. Mooy li tax 210 francs bi ñu doon xeeb daaw, boo sàgganee mën nañoo am lu ko yées, ndax ñoom am nañu commencé jaay seen gerte ci kilo 150 francs. Loolee nag jaaduwul. Mooy li tax association bi leen jiite ca Fatick ni nañu teylu, ndax dootul yàgg ci waxtaan bi ñu seq ak kilifa yi. Léegi ñu jël dogal boo xam ni daañu wax njëgu kilo gerte ñaata la ñu koy jëndee. Wàllu politique, njiitu réew bu Sénégal ne woon na dina wàññi opposition bi ba daanaka aw tur dong la ñuy dese. Kàddoom yi jafe naa weddi ak situation bi am ci digganteem ak Idrissa Seck, digganteem ak Parti démocratique sénégalais, sans compter yeneen parti yi ci des. Bi ci mujj di jóg jot na bu Ousmane Sonko, nga xam ni soppeeku na ba neen soppeeku bu doy waar, ndax am nañu fa bàyyee ko dem, mel ni Boubacar Camara mi xamal njiitu réew bu Sénégal ni ko Aly Ngouille Ndiaye sa ministre la, waaye bul ko wóolu ndax daf lay yëddu. Loolee xibaar la bu bàyyeeko ci Adama Gaye, mu ni bokk na ci li tax njiitu réew mi yeesalaat confiance am, muy kóoluteefam ci kii di Boubacar Camara mi nekkoon ay jamono jegeñaale Karim Wade, te nag nekkoon itam directeur général bu douane ci ay jamono. Ba tey ci wàllu politique, ñu wax ci coopération Sénégal Guinée ak Gambie, Guinée Bissau. Am nañu benn lël bu ñu xëyee tey jii. Liñ ci jublu mooy fexe ba gën a rataxal diggante réew yi ci frontières yi, ba mën a xeex ak lépp loo xam ni menace la, maanaam terrorisme ak yu mel noonu, du ñu mën a bett suñu réew yi benn yoon. Ñu jeexale ak faatuk Amadou Toumani Touré, nekkoon ay jamono njiit réew bu Mali, général la woon ci l'armée ba. Dafa jëkkoon a coup d'état Moussa Traoré, ginnaaw bi mu jël réew mi jox ko Konaré. Ci la ñëwaate ci bopp réew ma ci coow mag soldaar yi. Ñoom Sanogo la fa bàyyeekoo woon ñëw fii ci Sénégal. Am na 72 ans. Bi ko feebar dalee nag la dem ci Turquie ngir faju ji, foofee la mujj faatu. Bay Karim, jaajëf. Loolu moom fi nekkoon li fi xuurus ci ay xibaar tey ci réew mi ak bitim réew. Ma bàyyi leen ngeen continuer ak.
Nag mooy El Hadji Mansour, merci beaucoup. Waaw kay, nii la man sama yëf day naturel. Waaw kay, merci Mbisaan, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko kontaanee. Ba tey nag, ki nga xam ne mooy Ndella Madior, gis nga lam fi génnoon keroog wax ay waxam ca fa nga xam ne mooy 2STV. Dégg nga lam fa biral ay kaddu, nee na moom góor moo koy dundal ci tawarkal, dafa bëgg góor, moom la wax. Ñëwaat na ni néegam ñeent chambre à coucher moo fa ne. Ma ne ko ñun lu suñu yoon, Ndella, ñun boo amee ñeent chambre à coucher, lu ci suñu yoon? Ah waaw kay. Ñëwaat na tamit ne 11 télé, 11 télé moo ne ci biir néegam. Ma ne ko lu mu bari bari bari, ci benn lal ngay fanaan, mënoo fanaan ci ñeenti lal yëpp. Lu mu bari bari bari, benn télé nga ciy seetaan tubaarkàlla. Kon Ndella nee na it dafa bëgg nekk en l'aise bu nekkee këram. Man ko ok, am nga ci droit, bu la neexee amal 50 télé sa néeg, waaw, amal 10 chambre à coucher, tubaarkàlla, mi ngi noonu. Mais aussi dafa bëgg nekk en l'aise, mais aussi loolu c'est normal, ah, ndax nit ki tamit bu fekkee ni mu mën a free, ni mu mën a nekkee ci këram, nekk en l'aise, noonu lay def, defe ko noonu, tubaarkàlla. Ndella, mbir yaa ngi noonu, yokkal yokkal lal yi, tubaarkàlla, mi ngi noonu. En tout cas, Buzz People mi ngi wéy, waaye Mère Diall, ku ne xam na ko, Mère Diall nekkoon fii au top, actuellement mi ngi Las Vegas foofee ci États-Unis. Ma ngay xalamal ki nga xam ne nag moom mooy Morguette. Nee na Morguette, koo mën a dimbali, dimbali ko, waaye aussi bul faale kenn, bul lijjanti ñuy wax, yow avancel, nekkal ci li nga nekk. Talla Sylla, maire bu Thiès, moom tey yi engagé nañ ko, dañ ko boycotté, dañ ko humilier sax, mën nañ ko toroxal ci li nga xam ne moom mooy moom la woote woon. Moom nag daa woote woon ab audience boo xam ni audience la woon foofa ci diwaanu Thiès. Waaye aussi ñi nga xam ni ñoom ñooy tailleur yi, dañ koy laaj 60 millions. Moo tax ba 60 millions de francs CFA la ñuy laaj Talla Sylla. Xaw ma nag 60 millions nu mu demee, waaye ña ngi koy laaj. Ah, ñu ñëw nag ba tey ci li nga xam ni moo jëm ci l'immigration clandestine. Le 13, Malick, le 13 la ñuy organisé, ah, deuil national, ah, deuil national ñi nga xam ni làqu nañu ci géej gi, des nañu ci géej gi. Ah, ñu ñaanal leen Yàlla xaar leen aljana. Waaye aussi ñu ci gën a ràññee Bamba, Bamba, ku ne xam Bamba Taal, ku ne xam na ko ci Zikrula. Bamba Taal, ku ne xam na ko ci Ndaanaan. Bamba Taal, ku ne xam na ko ci bu yoree micro ñëpp kontaan. Yaayam nee na bu ko tagg woon, bu ko Bamba tagg woon tey, amaana du dem. Mu wuuteeg loolu ñi nga xam ne seen yaay ñoom ñooy jël koppar di ko ci def. Loolu nag ñu ngi ci jàll bu baax a baax borom daaru, borom daaru suñu sëriñ, borom daaru Di ko baax, ñu ngi ko ciy jaal bu baax a baax, ndax Bamba Taal ku ne xamoon na ko ci waa kër borom daaru. Man a sikar loolu, man dafa ma daan daaneel, man fu ma daan fekk zikaram damay taxaw déglu ko ba mu noppi. Rappeur na dañoo génne benn slogan bu bees, ah, muy Tekki sans tefes. Tekki sans tefes nag di single boo xam ni gars yi ku ne Sénégal war nga ko mën a déglu, ndax ki nga xam ne mooy Ngaaka Blindé moom moo ko def, ànd ak ki nga xam ne mooy Paco Brise, Paco Brise di moins, ak ki nga xam ne mooy Matadi ak Leuz Diwane One Lyrical, suma rak, suma xarit, ñu bokk ginnaaw raay, di la bëggee bu baax a baax. Big up ak Anita. Anita moo def kër yi, am na solo loolu tubaarkàlla. Yu ci mel nii bu amee wala bu jeunes yi nekkee di def ay mbir, yow dawal nga def benn single. Ah, ñoom ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñoom c'est la voix des sans voix, ay voix des sans voix lan. Kon donc askan wi mënoonoo jaar foofu déglu leen ba toog Sénégal. Malick mat na, donc mi ngi noonu loolu la indi leen tey ci seen émission Buzz People ci MMD Média. Di ngi jaajëfal baax a baax Alaaji Mansour Diop, merci beaucoup ci synthèse boobu li am na solo. Ñi ngi jaajëfal képp koo xam ne léegi toog di bàyyi xel, di jaajëfal aussi barab bi ni ko defee Pambay Mbaxar création di suma xarit. Merci beaucoup Malick Dumo Plus moo ko monté. Ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.